Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp ci turu Sëriñ Xamsatu moom Sëriñ Souhaïbou, di xamal ñëpp ci ne dafa am ndigal lu bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, jaar ci moom mi jëm ci bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp, rawatina képp koo xam ne ni nar nga ñëw ci bisub xasida bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Mountakha da koy woote te soññeeku bu baax a baax a baax. Ndigal yi nag, sëñ bi nee na sëñ Yuusu dana ko jottali, waaye mi ngi soññ ñëpp ci ñu sàmmonte ko ci ni ko sëriñ bi diglee, ndax murid moom amul lenn lu dul ndigal. Bu ndigal jibee ci sëriñ bi rek, yitte ji mooy fexe ba sàmmonte ko ba mu amee ko ni mu ko bëggee. Kon dama doon ubbi rek, waaye mu jox sëñ Yuusu mu jottali ndigal li ba ñëpp mën koo dégg. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di fas yéene rek dikk ci ndigal li nga xam ne noo ko bokk te suñu njëriñal tey ak suñu njëriñal ëllëg ne ci, muy ndigalal Cheikh Mamadou Mountakha. Ñu toog ci jataay bi ak suñu kilifa sëriñ Hamsatu Mbakke, mu doon koo xamante ne sëriñ bi tegtal gi mu ñu ko tegtal, ñu ànd ko moom liggéey bi. Gis nañ ci yokkute, gis nañ ci noflaay, gis nañ ci ak yëkkatiku goo xam ne noo ngi koy ñaanal suñu borom taxawaayam bii gën a dër, gën a yàgg, gën a sax. Ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha nag, mu boole nu ko, nu bokk kook ñëpp, dafa jëm ci rek luy tax nu góorgóorlu ba bis bii nga xam ne njëriñal tey ak njëriñal ëllëg moo ci ne. Mbooleem li ñuy xemmem di ko bëgg mi ngi ci bis bi. Kenn ku ci ne la mu bëgg ci àdduna, bëgg ko ci àllaaxira, lépp nekk ci bis bi. Dafa bëgg ñu jote ci te genn benn gàllankoor duñu ko am. Loolu moom lu féete la. La ca des nag mooy ñu bàyyi xel ne dañoo nekk ak waa àdduna, war a sédd loo xamante ne buntu jam-jam wala buntu boo xamante ne dinañ ko gis mu mel ni sédduñu ñi ci des. Loolu sëriñ bi dafa bëgg ñu bàyyi ko xel, te ku ko xool ci aw doxalinam xam ne mi ngi koy def, rawatina ci jamono jii nga xam ne ñi yor wàllu kaaraange wala ñi yor wàllu kër docteur, dafa am yu bëri yoo xam ne dañ ko sartal ci képp koo xamante ne dañoo bokk réew mi. Loolu nag muy masque yi, muy li nga xamante ne mooy matuwaay yi ñu war a jël ci yi nga xam ne li ñu war a sàmmonte la ci wàllu cet wala ci wàllu luy tax ñu mën a jëfandikoo luy tax du ñu lor kenn te duñu loru. Loolu sëñ bi dafa bëgg bis bi, ginnaaw bis la boo xamante ne xolu taalibe yëpp jublu na ci te ñëpp dinañ buur ñëw. Dafa bëgg loolu nag mu ànd ak kenn kuy ñëw ku ne mu fagaruwaale ci wàllu googu. Loolu nag sëñ Xamsatu mi daal di ñuy digal ñu jaar foofu ba leeral ko mboolem mbokki taalibe yi, ñi ko mën a leeral ñeneen ñi ñu leeral ko ñeneen, ba nga xam ne buñ ca àggee incha Allah dinañ xam ne bisub ñaan la, bisub teewlu la, bisub dellu ci Yàlla sunu borom la. Te mbooleem garab yi nga xamante ne ak fàggandiku yi ñuy def, ñaana ci ëpp doole, moo ci gën a gaaw. Kon ginnaaw loolu moom ñun xam nañ ko ci yàqin suñu diggante ak suñu borom, bu nu bàyyi benn buntu jam-jam mën a am ci wàll yooyu, nañuy takk masque tey jëfandikoo li nga xamante ne mooy tax ñi nga xam ne saayir la ñu xam dinañ xam ne ñun suñu xol jox nañ ko Sëñ Tuubaa, waaye nite nañu, bàyyi nañ xel ñëpp. Loolu daal moom laa ne woon naa ko wax ci turu suñu kilifa yi ak ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha, bëgg mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi def ay woote ak di fàttali, ñu daal di koy yaatal ba ñëpp def ko. Su ko defee loolu it mu bañ a yem ci jumaa ji, mboolem penc yi nga xam ne ñu ngi ko fi dundal ci biir Touba, ñëpp sàmmonteeg loolu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.